Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Cheikh, ñi ngi lay nuyu. Xam naa ne nekkoo sax ci Urasul Irada, waaye dañ la fee dugal. Di nuyu sëñ Jaal Xaadim Sekk, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci Urasul Irada, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu Sidna Omar Gueye South Africa ak ña fa nekk ñëpp. Maanaam numéro bii di 76 686 83 04, nga xam ne waxam ji dañ ko dugal ci fii ci Urasul Irada, te muy wax ci naka la ñuy def ba am kàttan, am doole ca Assemblée nationale. Di wax ne dañuy seet benn parti boo xam ne bu ñu ko watee, bu ñu àndoon ak moom, bu ñu ko wateelee mu gañe, bu ñu demee Assemblée nationale dinañu bàyyi ñu def lii, dinañu bàyyi ñu def laa. Xam nga bukki dafa toog ca pénc ma, ñu naan mbaam ma deena, mbaam ma deena, mbaam ma deena, mbaam ma deena. Bukki toog rek ne pat. Ba yàgg am ku ko ne yow xanaa bukki déggoo ñu naan mbaam ma deena, mbaam ma deena? Mu ne leen way day am ab daaneel, way day am ab daaneel. Mbaam ma deena, mbaam ma deena rek man taxut maa jóg. Man maa ngi déglu mbaam ma deena ca kër, ca tool baay diw, mbaam ma deena ca tool baay diw. Xam nga fii ba 100 at ba suñuy doom des fi, buñ fi nekkoon di wax ne dañoo war a ànd seet kenn, dañoo war a ànd seet kenn, kooku amutu tur, amutu sant, amutu adresse, wax tudduñu partem. Ba ilaa mata dañuy seet kenn te kenn mënut ne diw. Ba ilaa mata ñuy seet kenn te kenn mënut ne diw. Ginnaaw da ngeen a bëgg ànd te bañ a tàggalikoo, da ngeen di seet kenn ku leen doy, ngeen ne diwa ñu doy. Man day seet naa kenn, ndax mënuma leen a xaar ngeen di seet kenn jëmale ko ilaa yawmi diini. Man ci nasru laa nekk, doomi Sa Moussa Mbacké, do sëtëb Sa Moussa Mbacké, di sëñ Moussa Mbacké Gaynde Fatma. Ndax mënumaa nekk ci àddina bi ñu bon di xëccoo, saa yu xëccoo jotee may seet ku ci tane. Te li ñu fi nekkee mooy bàyyi ñu bon ñi ñuy àtte àddina bi. Léegi bu ñu bon ñi di xëccoo, ñu naan nañ seet ki ci tane. Alwaylu ahwanu min waylayni. Waaye nag alxayaatu bi laa waylin kay moo gën lépp. Jullit ñi li ñu fi nekkee rek mooy bu xëccoo jotee ñu bon kese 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 ñooy nekk ci biir dëkk bi di lëmbee. Nun ñu féetewoo, ah diw de wax katam dëgg la, xëy na du nu wor, kii de nangam nangam, kii de moo gën kii. Ñu bon ñi, golo yi nañ ci xam naa ne gutaat yi darul, bët yi xóot amu ci, waaye nañ seet bokk koo xam ne ay taatam darul bu baax wala ay bëtam tane na, waaye gutaatee darul moom bët yi xóotut amu ci. Tànnam leader ci pays laïque moom mooy tànn golo gutaatam darul, bëtam xóotul ci biir gàdd ak golo. Goo liiñ taat ba du am karaw, boo xoolee bët ya xóot da ngay sànni golo yépp. Loolu moom bëggoon naa mbokk mi dégg sama wax jooju noonu. État lay tànn ca leader bu baax mi ngi mel ni tànn ci gàdd ak golo goo xam ne toogu ba darut, bët ba xóotut, ndax daa juddi toog ba mu juddoo amoon na karaw ci toog yi, ci fi muy toogee, waaye kàdd yi ñagas yeeg xay yeeg garab yooyu muy toog muy ruus, muy ruusal suuf gi, moo ruusal suuf ga ba suuf ga set wecc.
amatul karaw. Kon golo suuf gu amul karaw ak bët yu xóot la baaxoo. Loi laïcité weddi Yàllaa ko sos. Loolu mu ngeen war a xam. Da ngeen di xool ci Kais Ben Saïd mi nga xam ne moo jiite Tunisie. Loi laïcité, sultatu tanfisiya, muy président am na pouvoir bu toll ni assemblée. Bu ngeen fu bëggee taxawal problème mu diine, mu dissoudre assemblée bi, dàq leen yéen ñëpp ca biti. Am na pouvoir boobu noonu. Am na pouvoir boo xam ne bu ngeen fa naree tëral lu bokkul ak li tubaab bi tëral ci àddina bi, mu dàq leen ca biti. Ndax yar na gone yi am doole te mën a xeex, ami gànnaay téer sañu leen koo am. Te ñoom la mu ñamu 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 na mu yaree ñooña moo di sañ ngaa wax lu tax nga def loo ma lii, waaye lu tax ma di ko def sañoo koo wax. Lu ma la sant danga koy def ba noppi door ma laaj. Bu ne raafale leen ñi ñu raafale ba noppi kay, buñ ko laajee mu wax te fekk am la bëggoon am na ko, kooku le coup de ça passé. Te soldat sañ naa wax ne li nga ma doon def loolu tax, waaye lu tax nga di ma ko moom sañu ko, lu mu ko sant daf koy def. Dañu noo jëng jatang ñu, dafa war a leer. Ba ngeen waree wax waxu leen. Ba doomi sëñ Abdoulaye bi ñu wax sëñ am sa di wër réew mi di wax, booba ngeen waroon a waxandoo te waxu leen. Ma ne bu référendum amee, ñi nga xam ne buñ waxoon diine taxaw, ñoo ngi jàpp seen njàmbur, ku nekk toog, luñ joxañ ñu dogal leen ko, luñ bëgg ñu def ko. Dañoo yaakaar ne ñoom tabaxi jumaa di ci julli, woote ay siyaara ki màggal, woote ay gàmmo, jàng leen alxuraan, jéglu leen Yàlla, loolu taxuta yonent bi ñëw fi dong. Am na leen tax yonent bi ñëw fi du loolu. La fi indi woon yonent bi asaka ji sax ñoom sëriñ si defaguñ ko. Te diine nekkul ci dara ju mag nii rek, il faut nga am say idéologie aqaliyaat. Waaye ndeysaan, ah, laa ra'ya liman laa yutaa. Mbir mi nekkul ci dem assemblée nationale doon fa dongab daara ne da ngay kontar lañ fay def. Boo fa bëggee indi diine, président yi taxaw ca palais ne dissoudre na assemblée complet, allez ful camp ca biti, ndax fii réewum laïcité la, assemblée diine du fa dox. Fii ba laa ba Nations Unies foo dem moo la yey. Li ko may pouvoir boobu mooy Sénégal est un pays laïque. Lu tax dajjiwu leen constitution bi? Dajji constitution moom ñaar rek koy mën a def. Waaw, ñaar rek koy mën a def: jàppale président mu yéeg, bañ a def ni ki fi nekkoon, dem complot ak sëriñ boo xam ne kenn xamut sëriñ la, kenn xamut lu mu doon, bëgg sang sa der. Sa kilifa ne la laïcité bii jóge ko fi jot na, ndax jullit ñee fi ëpp, nga complot ak sa benn waay boo xam ne kenn xamut jullit la, kenn xamut yéefar la, ah, ne ko su ma nee Sénégal laïcité war nañ ko fee dindi, yow na nga doon ab sëriñ kontar. Bu ko defee ma ne non, c'est pas l'appel, ndax sëriñ si ànduñu ci. Babla doxee fi na fi laïcité jóge du benn sëriñ rek ko kontar. Est-ce que alaxlabiyatu aw laa dogal nañ ko booba temps? Benn nit rek mën naa taxaw, président ne nañ def référendum dindi fi laïcité, kenn nit taxaw ne ànduma ci, kooku am doole te du labbe, ab jullit la. Nee na bu njaab yàggee nga war feeñ. Ñii daraawu ñëpp gëmuñu yonent Yàlla Muhammad. Am na ci lii mu dagin yu ci nekk yoo xam ne alal yi àddina dong lañ gëm, jaay nañ seen àddina yàgg na, seen alaxira bañ ko jaayee yàgg na, àddina rek la ñuy daw te deewute te ñu dem ca safaan ba. Sawfa tara isan jalal xubaaru afarasun taxtaka am imaaru. Yal na Yàlla teg ci teg nu ci sellal. Ñu continuer suñu waxtaan. Baykatab nawet lu mu la wax ci toolam la ko gisee. Baykatab nawet lu mu la wax ci toolam la ko gisee. Man fii ma nekk ci sama kër, mën naa ne xiif amul ci réew mi ndax ndékki naa te yaakaar a añ. Waaye bu doon maandu dama naan xiif day amul sama kër, waaye ay nit a ngi xiif di yelwaani, amuñu lu ñu lekk.
Man ngaa am jàmm yow fi nga nekk, waaye dëkk boobu nga nekk am fi jàmm, ci biir dëkk bi ay nit ñàkk na fi jàmm te yëguloo ko. Yàlla rek ay Yàlla, moom mi aalimul xëy bi wa shahada, moo xam lu nëbbutu, moo xam lu feeñ. Ku suur daal neel suur naa, waaye boo demee goro gi dend ak yow banku te añut réerut te waxut la ko, sa suuraay bi dong nga mën a yëg. Jàmm am na ci réew mi moom lu ñuy wax, waaye jàmm ji maase liwut ñépp, maase liwut ñépp, jàmm ji maase liwut ci réew mi mépp. Te bu leen Yàlla joxoon seetantal, di ngeen xam ne jàmm ji maase liwul ci réew mi mépp. Dem leen Ndakaaru rek ngeen gis jigéen ñoo xam ne ñi ngi jóge Siin Jiloor, ñii ñu ngi jóge feneen, ñi jóge ànd ak seeni doom di tëdd ci mbedd yi, di fanaan ci guddi ci mbedd yi, di yelwaan ak dugg ak génn, di rootaan, ñi di soqaan. Ñooñu buñ amoon jàmm duñ toog ci seen kër. Man de am naa jàmm daal laa mën a wax, wax dëgg Yàlla, man moom maa ngi amagun jàmm, waaye Gandigaal gii ma nekk ñu ñàkk jàmm a ngi fi. Ndax jàmm du caagee nag toog di waxtaan. Soo toogee ak sa mbokk di waxtaan te moom ndékkiwul te yaakaarul fu mu jëlee jëpp añ, yow am nga jàmm ndax yaa ngi ko yëg ci sa xol, waaye est-ce que moom am na jàmm? Xam nga lu la booleeg moom, ngor la àndeeg yow, nëbb la li ci biiram, waaye boo dee ndaataa talaxit moom ma ngay dee. Réew mi su ngeen buggee xam ni muy doxee, bu leen ko xool ci rangu kawe gi. Doomi président de la république bu ne réew mi jàmm a ngi fi, wax na dëgg, ndax ay garde la am yu koy garde. Sëtëb sëñ Bamba bu ne réew mi jàmm a ngi fi, wax na dëgg, ndax ku ko joxoñ ñu damm sa loxo. Waaw, ki lijjanti ji woon ab dépense di ñibbi, dajee genn waaye mu jam ko paaka mu dee, mu nangu dépense ba yóbbu, moom amul taaliba yu ko aar, amul ku ko garde, kenn respecté wu ko. Ndax kooku moom am na jàmm? Kooku amul jàmm, amul jàmm. Dama ne ku doon xiif yëgul suur, waaye ku doon suur yëgul xiif. Yow mi nga xam ne sa maam da daan suur, sa maam da daan sa maamaati maam di suur, te yow yaa ngi suur, te say doom dinañ suur, te yow yaakaar nga ne doo torox mukk, liggéey ak ñàkk liggéey moo ci yem. Yow moom neel Sénégal dundu baa ngi fi. Waaye ki doon na yalwaan ci maamam, baayam dikk di yalwaan, mu dikk topp moom ci boppam mu nekk fa di yalwaan, kooka suurut. Ku bëgg a xam ndax jàmm am na ci réew mi am dem am déet, demal mbëbës ga ñuy jeexe ay mbalit, di nga fa gis koo gënut ndey, gënu ko bay, gënu ko juddu, te bu la riisoo nga sangu ji. Lu tax loolu? Amul saabu bu mu sangoo, amul saabu bu mu fóote. Da ngay jëfandikoo si yëf ba def ko ci oto bi, sànni ji ko ca àll ba mu ñëw di ko jëx di lu mu ca jaay. Kooku am na jàmm. Jàmm matalewul réew mi, loolu lañu war a wax. Am na nag ñu am jàmm, wax dëgg Yàlla am na ñu am jàmm de, ndax man su fekkee ni su ma xëyee toog sama mbaar, su may ñëw damay taxaw jonn dugg toog, waaye nit ñi day ñëw di ma jox di ma jox ba bu ma jógee damay sëgg ngir poos bu diis te liggéeyiwu ma, réew mi jàmm am na fi ci man. Waaw, ki koy yelwaani door ma ko yot, est-ce que moom am na jàmm? Nañu seet Yàlla, nit Yàlla daa amut ab xol, nit nag ab xol la am. Waaye nañu seet lillahi wa rasul yi. Yow mi am ci quartier, yow mi am ci réew mu nekk kër, am ci département bu nekk kër, am ci région bu nekk kër, gaare sa gétt ak wata sa dara du jeex. Ndax niroo nga ki nga xam ne ma ngay jëndi koltaar di xalaat ne nawet baa ngi ñëw, sama seng bi day senn, waaye am na seng. Waaw, ki nga xam ne day taxaw naan boo ma génnee fii fu ma jëm amu fu ma luyee nag, ñooñu est-ce que am nañ jàmm? Ñooñu ñoo ëpp ci réew mi. Geesu leen niw ji doole yi, yërëm leen. Saa yu ngeen wooree ba ngoon, li leen ci Yàlla jàngal mooy yow yaa ngi nii, bu weeru koor jeexee dootoo woor, am na ku dëkk ci koor ndax amul lu mu lekk. Nañu leen wàcc ba fekki ñu néew doole. Sénégal gi ku jekk fuyu na. Waaw, ku jekk rek da ngay def bi ji di mu amin fil ashirati muxwili, comme na ko Imral Xays waxe. Waaw, boo da ngay teen yi nga tëf faale wu ma kenn, man jekk naa. Waaw, ñii politique jekkal na leen, ñii seen barke bàyyi jekkal nañu leen.
Dégg nga, ku munta dajale 50 000 par mois, lam am doyu ko, te muy gar bakkanam ne loola dina ko séddoog yow, mbaa boo ñàkkee mu jox la ko dem yalwaani, yow moom am nga jàmm. Waaye moom mi amut lum dunde te attan la ko jox, takk ndiggam yalwaani dunde, moom bu ne am na jàmm daa xamut luy jàmm, waaye boo xamul jàmm xam ne ci ay la ne. Yërëm leen jullit ñi sonn nañu. Njettal xirandi soo waccut borom dee na. Man ngaa war sa mbaam nag tekke sa teg, naaju tàng lool muy cal, ngay jàng say xasida yëgoo dara. Waaw, ndax dañ laa yenu yenu say bagage, waaye ki la gàddu gàddu boppam gàdduwaale say bagage, yow yaa ngi ci noflaay, waaye moom mi ngi ci coono. Ku ñu gàddu sa lépp nag, sa lépp ne gàññ, xalaatoo dara, bu la neexee nga ne jàmm ngi ci réew mi. Bu boobaa yow sañ nga ne jàmm ngi ci réew mi. Waaye ki nga xam ne day xëy, soxnaam na ko indi dépasse bi, mu gàddu peel bi, nijaay foo jëm? Damay uti meneebar ma liggéey fa 3000 francs suba ba ngoon, may door a am lu ma jox sama soxna. Nijaay nu may def? Demal lebi, su ma ñëwee lu Yàlla indi ma jox la. Yisaa mu dem indi dara, yisaa mu dem du indi dara. Ndaw sàng ci kër gi ak i doomam, yaay duñ añ, yaay duñu reer, yaay ana sama papa. Ak a bari ci réew mi. Soo amee doom ji jigéen ju neex a xool, bu génnee cekkee ni sàkkal ko pexe ci ay 200 ak 500, ndax day bëgg a dee. Bu sa soxna ñàkkee fayda, say nawle di ko foye ñi la tane. Te gis nga waa jooju di dem di uti ab dépense, yoru peelam, àllarba ju nekk wala alxames dina fexe 200 francs dajee ki moroomam dajaleel la ko yow, pour bu at mi jeexee ñu indil la ko, te moom ñaqam bi muy dundee matale wu ko. Waaw, kooku kay yow su la ko indilee nga ne jàmm am na ci réew mi, yow yaa am jàmm waay, waaye moom amul jàmm. Wàcc leen dellu ci nit ñi, wàcc leen dellu ci nit ñi. Bu bay jotee gaa yi ne ca tool yi di bay, bayal seen bopp bayaale la. Bu tabax jotee gaa yi dinañ tabax seeni kër, tabaxaale la. Yaa ngi dégg? Lépp lu doom aadama di yittewoo rek, nit ñi dañ koy defal seen bopp, defaale la. Yow defoo dara dara, musa def dara dara dara. Lu la ko may? Sama maam dafa ragaloon Yàlla, sama baay ragal Yàlla, man ma jort ne yow it yaa ngi ragal Yàlla ni sa maam ak sa baay. Te addina day jeex, te àllaaxira du jeex, te wóolu ma fa sama bopp, te yaakaar naa ne yow tekki nga fa dara. Ma ne la baal ma gàddul la sama, ma gàddu sa àddina, gàdduwaaleel la sa àddina, lu neex ma jox la, lu naqari ma jël, fu nooy nga toog, fu wow ma toog, lu yomb nga féetewoo, lu jafe maa la koy defal, yow ci kaw man ci suuf. Su ma la séenee damay sukkuraam làmb sans poche, fekk ci 200 dërëm yu sew, ma génne benn ba jox la, nga dugal ko ci sa poche, fekk fa 100 000 ak weccet. Looy wax bu dul boo waxul ne jàmm am na ci réew mi, lan ngay wax? Yow borom poche bu fees bi ñuy yokkal téeméer yi moom am nga jàmm, waaye ki amutoon lu dul 200 dépense war ko ca, mu génne ca benn jox la di mottali ji la ca des, moom bu nee jàmm am na ci réew mi, c'est pas vrai, waxu dëgg. Man noonu laay waxee nit ñi ñi di ko dégg. Doon terewumaa doon nag am murit, te bala ngeen a xam ne am murit laa, àddina tukki ñu dajeeg Sëñ Tuubaa ci kër ak ci suñ ci kanam, ci suñu kanam. Booba ngeen di xam ne man mii di wax ak yéen am murit laa, mais dëgg nag laay wax, duma wax ay tappale. Ku sa biir fees daal, sa compte bancaire fees, say soxna nekk ci sa kër, te bu la neexee wàññi, te boo wàññee ñu yokkalaat la yeneen, doo yor màggat lu dul dalaa neex, te doo takk ku ñaaw, te loo wax ñu def ko, loo tere ñu bàyyi ko, am nga jàmm. Waaye neel yow personnellement yaa am jàmm, waaye bul xalaat ne ñeneen ñi dañoo am jàmm.
Loolu moom bu jàmm amoon Sénégal, Sidna Omar gi du nekk South Africa. Bu jàmm amoon Sénégal, kon Moustapha Fall du nekk Italie. Sama doomu bàjjen la, mën naa koo tudd. Fa jàmm am noppalu la ñuy def ci fii, waaye ñun bu ñu jógee fii di wuti fa jàmm am, lu ñu indi fii lañ am. Dama ne sama kër ga lay dépense nekku fa, moom borom jom moo koy wax. Waaw, waaye dépense nekku ci kër ga nekk ci biir, déedéet. Gars yi dépense dàqee Sénégal, ña nga ca Italie di woote téléphone. Boo demee ci bitik sangam, yónnee naa la wari, yónnee naa la nii. Waaye moom ma nga takk ay dàllam, yendu ca glace ga, fanaan ca glace ga, di daw guddi ak bëccëg, ndax lu mu indil njobootam indaaleel la ca yow mi nga xam ne nee nga jàmm am na ci réew mi. Te saa yoo ko fekkee fa mu ne, mu génn néegam jox la ko, mbaa mu jox la hôtel, lu mu am jox la, boo ñibbisi dajale lañ am jox la. Jàmm am na kay, ndax yow soo nekkee fi ñu di la jox, soo leen fekkee fee ñu di la jox, foo mën a dem buur ngay doon. Yow jàmm am na ci yow, waaye est-ce que ñi nga àndal te du ñuy golo, ay nit lañ, réfléchir nga ci seen dund ndax ñoom am nañu jàmm? Bu ñuy barsàq mbaa Barcelona kenn du ànd ak ñun, waaye ku ci dem ba tekki fa dara, ñu fekk la fa ak dara, te luñ am la nga laaj ñu ko ñu jox la. Boo ñibbisee ne jàmm am na. Man duma étudiant, duma salafiste, muridulaahi laa, di taalibe Sëñ Bamba Xaadimu Rasul, di wax dëgg ji. Lii may wax bu noon dëll ni salaamaaleykum, dara duma ko ci sot, noonu la ma Yàlla bindee. Waaye nag yërëm leen jaam ñi. Bu ngeen yërëmut jaam ñi, boroom jaam ñi dana jël jaam ñi yërëmal leen boppam. Yërëm leen jaam ñi, dañoo sonn. Nit ñi sonn ñu, dañoo dee. Waxoon naa leen fi ne am na ci président mauritanien yi, président boo xam ne daa waxoon ne njaam jox na Mauritanie, gaa yi fa seen yet wàcc ci mbedd mi ne ko tey nga dee, nun ay jaam la ñuy doon, mënu ci dara. Loolu fépp lay dox, fépp lay dox. Lu tax jaamu woo diw te bàyyi Yàlla? Yow diw nga war a jaamu bàyyi Yàlla, ndax diw nga war a jaamu bàyyi Yàlla mooy lu diw santaane da nga ko war a def, lu mu tere da nga ko war a bàyyi. D'accord, waaye na ma diw sant li Yàlla yi santaane ma def ko, mu tere ma li ma Yàlla yi tere ma bàyyi ko. Bu ma santee loo xam ne intérêt la nag ma seet, su ma ko mënee def ko, su ma ko mënul Cheikh Gueye du ko def. Man noonu lay dundee. Jërëjëf sama sëriñ, déglu naa sa audio yi. Waaw, xam nga nit su jógee wax ne man fii laa jëm te ragalut fa mu jëm ne fa la jëm, te la muy woote mu tër ko ci am mbind, da ngay dellu ca mbind moom ko tër xool ko. Serigne Cheikh Mbacke dafa bind benn téere tudde ko Kalimatullahi hiyal ulya, noonu la tuddee téere ba. Code de la famille, laïcité, liñ fi def lépp, Serigne Cheikh Mbacke danoon moom d'accordu ci, dafa leer. Maanaam man Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma lañ ma tudd, mënumaa wax ci moom sax. Yàlla nañu Yàlla jàppale ba ma wax ba yeggal te jàmm rek di am. Ba dama juddu 3 fan mu ñëw suñu kër tudd ma, ba ñëpp ne waaw dana déet, te képp ku ne woon déet bindoon nga signature jox ko ne ko déet. Ba muy bind kalimatullahi hiyal ulya, booba kii moom réew mi juddoogul. Maanaam bañal luñ ko li mu nekk, daf noo fekk ñuy bañ, loolu la. Dangaa juddu fekk ñuy bañ, loolu la. Bañ gu la mag nag mënoo koo tax a nangu. Ñun contre ñu kenn ku fi nekk di woy lay di wote laïcité, waaye sëriñ bi dafa waxoon ne ba ñu bindee code de la famille di ci àtte jullit ñi, te lépp li ngeen di jooy yéen daaray alxuraan ni moo leen ko teg, lépp lu leen naqari ci réew mi code de la famille leen ko teg. Waaye ba muy tontu daf ne xadaratul ixwaan alkiram, faqad taalatu ma katabtum fi qadiyati qanuni alailati alladi wadaathu alxukumatu alsénégaliyatu liyattaqisa alshaabu qanunan yusayiru alayhi ahwalahu kaafatan diniyatan wa dunyawiya, Faqad ahsantum wa addaytum ma awjaba Allahu alaykum min al amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, fa jazakum Allahu an al islami wa an al muslimina xayran kasiran. Wa amma ana faqad qultu qabla hada inna dhalika alqanuna la a'tabiruhu qanunan wala a'taqidu annahu qanunun yaliqu ikhraju lil mujtama aw mujtama'in islamiyi li mujtama'in islamiyyin litanaqudi ahkamihi ma'a al-ayati al-qur'aniyati ala tuli al-qatti wa tanafihi ma'a al-ahadith an-nabawiyyati al-mutawatirati wa xarqi al-ijma' al-qat'iyya wa khususan al-ahkam allati tatadammanu al-ahwal al-muta'alliqa bil-usrati min nikahin wa talaqin wa mirasin wa nafaqatin wa mu'amalati zawjayni wa bururu al-walidayni wa ghayri dhalika, fa musaddiru al-qanun lil mujtama' al-islami wala wa'da'u fi nafsi فيما نص عليه في كتابه وسنة نبيه، وليس لأية سلطة أخرى حق في مخالفة إما والخروج عن ما ورد في إما من نصوص، وبذلك يخالف القوانين الوضعية التي تتغير بين حين وآخر حسب الظروف والأزمان. Keroog bi nga xamee ne tëral nañ qanunul aili, tër ko ci laïcité, ne li doon atte réew mi dootu ko atte, islaama fi nekkoon, tubaab bi jëlee na ko fi, te jële gim ko fi jële du caagee nag bu fi tubaab bi jógee lam fi tëraloon jóge fi, tubaab bi day dem, waaye li mu fi defoon ay continuer, waaye li ngeen fi defoon du continuer. Te nun dañu fee fekk, maanaam diine juñ ñu mën a xejal fii ba mu bëgg ñu ëpp doole itam daf ñu fee fekk. Ndax Abdullah ibnu Jaafar gis na yonent bi te ñëw na Sénégal, te loolu ñu bari xamuñu ko ci histoire. Abdullah ibnu Jaafar ñëw na Sénégal, waaw, ñëw na Sénégal, ndax moo ko Uqbatu àndoon di xeex, te moo dawaloonu fasam jéggi Lac de Guiers ba taxaw ci côté Fouta bi. Kon ku gis Muhammad dugg na Sénégal, booba kenn yëgu fi yeneen diine judul islam. Ñun dana war a xam suñu bopp te bañ a ñàkk fayda. Àddina buuxante la, rigaañey tax a toog, mbaa fi nga naroon a toog ñeneen toog fi ngay comaytu. Loolu da ngeen ko war a xam. Serigne Cheikh Mbacke dafa wax ni ginnaaw ba mu waxee, ginnaaw bañ ko indilee qaanuun boobu ba mu jàng ko ba eggal, dafa wax ni man de jàng naa yéen sëriñ yi Sénégal yépp li ngeen bind ñàkk d'accord ci laïcité bi ñu bëgg a attee réew mi. Nguurug Sénégal nag bind na ay luwaam tër ko ci laïcité, ne da koy tëral loi réew mi di ci atte, te nag dañ ciy atte seen mbirum diine ak seen mbirum àddina. Ñàkk ànd gi ngeen ci ñàkk ànd nag rafetlu naa ko. Def ngeen li leen war ak li leen Yàlla teg ci waru gar, ci digle mbaax ak jëfe ko, tere bon ak bàyyi ko. Yal na Yàlla fay leen ci lislaam ak jullit ñi ngeen di défendre yiwu bari. Waaye man dey waxoon naa maam sëriñ bi contrôle na laïcité bu lu jiitu ñu du ko fi tëral, ndax dana man dey waxoon naa la jiitu lii ne tëralin wii fi tubaab bi tër bëgg ñu continuer ci, man d'accorduma ci. Inna zalika al qanuna la a'tabiru qanunan wala a'taqidu annahu qanunun. Sëriñ Cheikh Mbacke li mu wax dafa leer naññi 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 li jantam jolloor. Reconnaîtreul yoon woowu mu di aw yoon, te du ko mas a jàppe aw yoon woo xam ne jaadu na nga di ko génneel population islamique bëgg leen ci ate, ndax loolu ñu tëral ci yoonu laïcité lañ ko tër, te dafa juuyoo, dafa diamétral opposé ak alquranul karim. Fi mu dale ba fam yam dara lu ci jubóog alquran daf ci amul. Ba noppi nag aaday maam ya fi nekkoon sax da ko fi jëlee. Rawate na nag li jëm ci wàllu takkum sëy ak njaboot gi, jàngal say doom, ñàkk respecté njabootu lislaam kay moo tax seen baay di fay impôt, seen doom di jàngal alxuraan di yalwaan te di ci kayit. Yow bay sëñ daara, yow bay sëñ daara, yow laa wax, almet yi ngay jënd, usine bi koy defar day fay patente gouvernement.
Commerçant bi nga xam ne moo la koy jaay si day fay patente gouvernement. Yow mii jënd ci almet gi ñu tegal la TVA, lépp dem trésor. Nga dëkk ak nit mu jur doom, nga jur doom, nga taamu jàngal sa doom alxuraan, kee taamu jàngal doomam tubaab. Trésor boobu nga xam ne saw yëfa nga ca, sama yëfa nga ca, yëfi keneen a nga ca, ñu ne ki nangoo ànd ci njàngum tubaab la ñuy gàddu léppam, muy fay impôt comme yow. Yow mi àndul ci njàngum tubaab nag da ngay yelwaani. Est-ce que loolu mooy démocratie? Loolu du dëgg. Yemalewuñu réew mi ci ñi bëgg a topp seen diine ak ñi ko topput. Loolu moo fi nekk, lenn nekku fi. Serigne Cheikh Mbacké nag waxut ay ër ëral, dane inna u laysa bi qanunin wala a'tabiru u qanunan wala a'taqidu it anna u qanunun yaliqu ixraji ulil mujtama al islami lin tanaqudi ahkami iman ayat al qur'aniya. Du aw yoon, nee na moom reconnaîtreul ne aw yoon la, te du masa nangu ne aw yoon la, ndax dafa juyoo ngi alxuraan tëral. Ñun nag ci kalimatullahi hiyal ulya la ñuy dox. Foofa ab xasida nekku fa, déedéet. Sëñ Bamba nee na nekkul ci kalimatullahi hiyal ulya. Téere boobu Yàlla nee na, yonent bi nee na képp la ci sëriñ bi def, boole ko ñëpp, murid ak tijaan, xaadir ak laayeen. Défendre islam la def, mais défendrul tariqatul muridiyya, mais ak diinul islam yi moom la défendre foofu. Maa ngi wax Baye Moustapha Guèye di ko ñaan nañu muuraatal kalimatullahi hiyal ulya, ñu tas ko, nit ñi jot ci, jàng ko ba xam lan la Sëriñ Cheikh Mbacke waxoon, te loolu egsi nañ ca. Gis ngeen kalimatullahi hiyal ulya ab joxoñ la bu Sëriñ Cheikh Mbacke bàyyi ci àddina. Su ngeen ko gëstoo te topp ko, yebu mu deen seen waajur bu mu ko doon, yebu muy seen sëriñ, yebu mu bañ kaa doon, topp leen joxoñ boobu rek, ndax di ngeen am li ngeen bëggam déet. Man de dama koy yëkkati di ko woote, donte ab xalifaam waxu ci it, man sax gi daa ciy wax. Senghor ma bindoon lu wuuteeg lii, góor góorlu la ba loolaa ngi dox. Nun lu bindal lu lii baal nu ko fi, danoo war a góorgóorlu ba mu dox. Man loolu mooy sama dunduk àddina. Suñ ma ciy rey ma dee ci, buñ ma ciy tëj kaso ma tëj ci kaso. Kalimatullahi daal iyal ulya wa kalimatu alladina kafaru sufla. Ku mu neex looloo am, ku mu naqari looloo am, ndax inna laa huwal aliyul kabir. Ñun ci loolu la ñuy woote, tahkimul umma alal kitaabi wa sunna, loolu lañ bëgg. Te ñu ngi ci woon ñëpp te bawuñu kenn. Ku lislaam ñor, diine ñor la, ngor ñor la, fulla ñor la, fayda ñor la, nga fonk sa bopp, fonk aw askan, fonk fi la Yàlla judduloo muy Sénégal, fonk suuf si la Yàlla boole, di nga dajale bagage yi tubaab bi sànni ko ca gannaaw géej, mu dellu fa mu dëkk, dëkku fi, daraam dëkku fi. Loolu ñun moom lañ gëm. Ñun la Cheikh Omar lu Fuuti yi doon woote, loolu lañ bëgg a topp. La Tafsir Maba Jaxu doon woote, loolu lañ bëgg a topp. La Almaami Abdul Qadir Kan doon woote, loolu lañ bëgg a topp. La Cerno Souleymani Baal doon woote, loolu lañ bëgg a topp. La maam Alpha Ima Yoro, maam Abdoulaye Niass lañ doon woote, maam Sidi Ajmal ibn Ousmane, Cheikh Ahmad, maam Cheikh Ahmad Bamba, maam Imaamu Laay. Rëdd wi Yàlla rëdd, kenn ëpp lu ñoo fi ëpp. Waaye lan ba kañ nañ ko teg ci balaas, ñii féete ñii féete nii, na ñépp ñuy jullit salloo ci bee boor, ñeneen ñi salloo ca bee boor, ku wat wat. Ñun waxuñu ñun ci logique, dañoo jàpp comme ay dof. Maa ngi woo képp ku Yàlla bind te nga def sénégalais te bëgg ci diine dara. Man dama wate, dama xëccoowul wate taxas genn wet. Ba may wax dama leen ne ku ci mën a jàppale ji sëñ Moustapha Sy, demal jàppale ji ko, sëtëb Sidi Hadji Malick la. Ku ci mën a jàppale ji dooy Mame Abdoulaye Niass, na nga dem jàppale ji ko, ak ku mu ca doon. Ku mën a jàppale si waa Kër Sëñ Tuubaa, ku mu ci doon jàppale ko. Ndax lan? Ndax damaa tudd Cheikh, sant Guèye, ñu tudd ma sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Cheikh Mbacke di sama sëriñ. Moo tax mënu ma koo campagnal, ndax su ma koo campagnalee sa bopp lay campagnal. Te bu falu woon it du ma falu, man fii laa toog di coow rek ak a julli ba dee jot ma dee.
Loolu laa féetewoo. Waaye nag yéen sëriñ daara yi, maa ngi leen di xamal ne li ngeen nekk ay nax la, te ci nax ngeen di nekk ba ngeen di dee, te da ngeen a nangu ñu nax la, te réew mi ku fi nangu ñu nax la dañ lay nax. Dellu leen ci alxuraan mi ngeen wax, atiu llaha fil kitab, maa ko ci teg, wa atiu rasula fi sunna, maa ko ci teg, wa ulul amri minkum in tanasaatum fi shay'in, dellu leen ci alxuraan. Loolu nga wax ne, loolu waa sëriñ boobu wax ne nañ dellu ci alxuraan ginnaaw amatuñ pexe, nañ dellu ci alxuraan ginnaaw amatuñ pexe. Li nu naqari ci diine, bu ko Sëriñ Tuubaa mënut a faj, kër Seydi Ali Malick mënu koo faj, kër Maam Bou Kounta tële na, kër Maam Abdoulaye Niass tële na, ñëpp rendre nañ démission. Sa Omar Fouti génn na àddina, Maam Maba Jaxu suuli nañ ko, Lat Joor Jóob nga déqale. Nañ dellu ci alxuraan mi nga xam ne Yàllaa ko fi indi, ñu topp ko ba xam ban résultat lañ ciy am. Sëriñ yi ay ginaar lañu rek, bu dongo yëpp àndee jëm fenn danañ leen topp. Man li ma wax lu leer nañ la leen di wax. Àndandoo leen, bennoo leen, lingir yo lengoor yo te baño langit, lëngoo leen, bennoo te bu leen dëkkante, am leen fulla ak fayda, jàpp leen ci alquran. Maasikan bil kitaabi maska dariri biyadil xaidil basiril muini, maasikan bil kitaabi maska dariri biyadil xaidil basiril muini, maasikan bil kitaabi maska dariri biyadil xaidil basiril muini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.